Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di seere waat ne moom rek mooy Yàlla, moom rek mooy buur, moom rek mooy boroom, moom rek moo boole sañ-sañ ak man-man, moom rek moo wéete lépp, amul jenn aji bokkaaleeg moom ci nguur gi, du ci dara. Di seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko bind, moo ko yónni, jox ko al islaam, muy ku mujj a yónni ginnaawam, yonent dootul ñëw. Sallallahu alayhi wa sallam, lu jiitu muy dem amul lenn lu baax lu dul rek mu leeral na ko door a dem. Naka noonu amul lenn di loo xam ne lu bon la luy lor ci lislaam te leeral lu ko soog a dem. Kon lislaam amut lu manqué ba jara yokk, amut lu ëpp ba jara wàññi. Lislaam mat na sëkk. Bu ko ñu leen dénk bu baax, di dénk suñu bopp topp Yàlla bu baax a baax, gën koo ragal, te ñu xam ne tabaaraka wa taala dafa bind nit ñi, wuutale leen ci ay xel, ci ay xalaat, ci ay jëmuwaay, xataa ci ay melokaan. Kon wuute seen diggante lu munta ñàkk la, sunnatun kawniya la. Ndax Yàlla moo wax ne bu ko neexoon mu def nit ñépp wenn xeet, ñépp gëm benn gëm-gëm, waaye loolu neexu ko. Wala yazaaluuna muxtalifin illa man rahima rabbuk. Kon Yàlla moo la soob mu wutale nit ñi, ku nekk moom fu mu la féetale, ñii di ay jullit, ñii di leneen, ñii di ay salafiya, ñii di leneen, ñii di ay murit, ñii di leneen. Noonu la ko soobe. Waaye ñun daal li nu war rek mooy te digal nu ko, mooy ñu jàpp ci buumu Yàlla gi: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Mooy da ngeen jàpp ci buumu Yàlla gi te mooy diine, te bu leen tàqalikoo. Waxa tamit ne wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shay'an kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Bu leen nekk mel ne ñi bokkaale ga dafi nekkoon, nga xam ne ñoom ko ku nekk da ngaa tàqaliku, dañoo tàqaliko ci diine, ku nekk ber sa kuréel doyloo ko, jàpp ne moom rek moo baax. Wax tamit ne wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum. Bu leen xëccoo, bu leen xiiroo, bu leen ŋaayoo. Bu leen ko defee da ngeen échec ci lépp lu ngeen mën a jublu. Kon loolu lépp alxuraan karim la. Mbokk jullit yi, nun nag di ay jullit, dañoo digal bu wuute amee ñu taqoo ak dëgg te Yàlla rek tax, ak farlu ci jéem a àgg ci dëgg. Moo xam ku am xam-xam la wala ku jàngul la. Bu dee ku jàng xam, bu mu topp bànnee xam, na xam dëgg rek moo ko te Yàlla tax. Bu dee ku xamut, mu jéem a farlu, jéem a xam, jéem a góorgóorlu ba xam dëgg, wéy ca. Kon bu dee ki xam na moytu topp bakkan ak bànneex, bu dee ko xamut na farlu ci ijtihaad ba xam dëgg-dëgg fam la war a aw ak lan la war a def. Bu fekkee wuute daa am, wuute nag mbokk yi dana nekk sabab ci réer ak sànku bu fekkee ne dafa ànd ak topp bànneex. Bu fekkee dañu wuute ne ku nekk topp sa bànneex, duñ daje mukk. Waaye bu fekkee ne ku nekk bàyyi nga lépp wendal Yàlla subhaanahu wa taala, di ko def lépp Yàlla rek tax, su boobaa gindi kon te mën naa am. Waaye bànneex bu ci duggee rek mu daal di yàqu. Yàlla tabaaraka wa taala dafa ŋàññi bu baax a baax ahlu kitaab ci ay yu bari ci alxuraanu karim, ndax ñoom kat dañoo jiitaloon seen bànneex ci kaw njub. Daawuñ topp njub, waaye dañuy topp rek bànneex. Te mbokk yi, ñu xam ne wuute boo xam ne dafa tënku ci bànneex, lu mu yàgg-yàgg fa mu jëm rek mooy tàqali ko ak réeroo ak xiiroo ak ŋaayoo, lu mu yàgg-yàgg. Ndax bànneex yi dafa wuute, ku nekk la la neex, ku nekk la la naqari. Comme nag nit ñi dëppuwuñ ci ay bànneex, ku nekk bu toppee sa bànneex rek, bu yàggee ñu réeroo, ku nekk jël sa bànneexu bopp def ko muy sa ilimaan. Mbokk jullit yi, kon ñoo xam ne bokk na ci li nga xam ne mooy wane ne kat saa jege na, maanaam bis penc jege na, mooy nit ñi tàqalikoo, wuute, ku nekk jàpp sax gis-gis ne mooy bi baax, beneen bi baaxut. Loolu nag yaakaar naa ne mooy yi ñuy dund jamono yi ñu toll, moo xam ci wàllu politique la, moo xam ci wàllu diine la, moo xam xataa ci sax même benn benn kër day am wuute. Li ko waral rek mooy topp bànneex ak topp bakkan moo ci ëpp. Kon ni ñu ko waxoon léegi rek, ndax dafa mel ne bànneex yi moom dafay wuute. Kon ku topp sa bopp rek bàyyi bosub keneen, bu yàggee ngeen wuute. Waaye dëgg Yàlla indi moom génn dëgg rek la, ku ci aw mooy dëgg gi baax, ku ci awul mooy dëgg gi baax.
Mbokk yi, dafa mel ne wuute moom ndegam mënta ñàkk. Kon su amee war na ànd ak teggin yoo xam ne nii moom lay àndal, nga xam ne képp ku wuute na nga bàyyi xel teggin yi ci sa ca ka nga wuuteel, bu ko defee da nga mucc. Ki ñuy wax Al-Fudayl ibn Ayyad dafa waxoon ne ab jullit fu mu toll dafay sàkkul moroomam jullit ay ngant. Bu defee dara mu ne kat dafa juum xëy na, wala da ko xam wala da ko jubluwut. Waaye mu nekk ab nafiq moom fu mu toll rek dafay xool say téq-téq wala say gag-gag, di ca taxaw, di la sa ŋàññi, di la ko toppee. Waaye jullit moom nee na loo def rek day jàpp ne moom xëy na moo xamut, waaye am nga ca ngant. Kon yi nga xam ne moom la ñu war a bàyyi xel muy ay teggiini wuute, bi ci njëkk mooy bu fekkee dana wuute ci diine, ñu delluwaat ci alxuraan ak sunna. Yàlla dafa wax ne lu ngeen wuute, wa maxtalaftum fiihi min shay fa hukmuhu ila Allah. Bu ngeen amee wuute ci mbir mu mën a doon, Yàlla àtte na ko ba pare. Kon dellu ci alxuraanul karim ak sunna, bu ngeen demee mu àtte leen. Waxaat na bu ngeen xëccoo it nag ci dara, fa rudduhu ila Allahi wa rasulihi, bu fekkee ne gëm ngeen Yàlla. Kon ba tey bi ci njëkk mooy rek di dellu bu baax ci alxuraan ak sunna. Alxuraan nag mooy téere bi nga xam ne moom kenn du ci wuute. Bu dee sunna it seen sunna rek moo am. Waaye nag bu kenn jàpp ne sunna yaa ko moom ba tax ku ci yaay génn yaay dugal. Ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu sunna su leer da doon woote. Kon ku topp ci moom xamal ne yaa ngi sunna, bu fekkee bàyyi woo am ngiram, yaa ngi ci ngirum sunna. Sunna nag maa ci nekk ak ki nekk ci taxul kenn ne ca, waaye ku ci nekk rek xam nga ne yaa ngi ca, ndax am njàngale mu leer la moo xam ne Sëñ Tuubaa da ko leeral ba mu leer naññ. Bi ci topp mooy al uzru bil jahl, ki nga xam ne dafa def dara da nga ko dogal ngànt bu fekkee day kuréer, xam ne kii kat lii mu def nii li ko waral weesuwul rek ak réer, waaye bu xamante ko def, ndax nit ku nekk lu baax rek nga bëgg. Kon ku def ab safaan jàppal ne dafa juum, mooy nga dogal ko ngànt ci njuumte la. Ki nga xam ne dafa def ab ijtihaad ba indi ab àtte ci lislaam, dana amuk pay, dafa la mu am ñaari pay. Bu fekkee ne kat am na ak dëppoo ci la doon ijtihaad, dana am ak fay ci dëppoo ak fay ci ijtihaad. Bu fekkee dëppoo tamit nag mu am ak fay ci ijtihaad. Kon nga xam ne kon ijtihaad rek moo ko tax juum, waaye lam bëggoon du njuumte. Kon ku wax diine dara ci diine ba mu indi njuumte, jàppal ne kii rek dafa farlu woon rek ba suñu borom dogal ca amul sawaab. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Bi ci topp mooy arifq fi taamul, mooy nga nooy ci jëflante. Ndax Yàlla bi mu yónnee Haaruna ak Musaa ci Firawna dana leen fa xulaa lahu qawlan layyinan, bu ngeen demee na ngeen wax ak moom wax ju dal, wax ju teey, la'allahu yazakkar aw yaxsha. Man naam ko su boobaa xëy na dana dellusiwaat gëm Yàlla wala mu ragal Yàlla. Tam ne woon na yonent saa sallam, bu fekkoon ne walaw kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik, bu fekkoon da ngaa am kanam gu ñagas, kanam gu ñàng, kon ñëpp dem, kenn du la topp. Kon képp koo xam ne da ngay woote ci diine, bàyyil xel loolu bu baax a baax, ndax mën naa am sax nit li mu wax ci diine dëgg la xëy na, waaye na mu koy joxee mën naa tax ba kenn du ko sopp ba jël ko. Kon loolu lu jara bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Bi topp mooy rek nga bañ a wax loo xamut, looy àttee na doon lu la leer nañ. Ndax léeg-léeg bëri na looy dégg kat ñu ne, misaal rek, ñu ne ab murit a ko wax, te yow xaw ma xam Sëñ Tuubaa loolu lu mu ca wax, nga daal génne ab àtte. Kon àtte nga loo xamut. Kon lépp loo xam ne da koy àtte na dem ba gëstu ko ba mu leer na kat nii la ca demee. Te jàpp naa su boobaa doo fekk mukk lu Sëñ Tuubaa la mu wax lu wuteeg diine. Kon nit ki li mu wax moo, waaye ni ñu ko wax la amul solo. Kon nit mu àtte lu mu xamut, loolu njuumte féetewu ko kaw. Te nag lu bëree bëri dañ koy seetlu nag. Kenn ay wax rek koo xam ne mën naa am xëy na sax nekkul ku ñu déglu ci fa mu bokk, waaye la mu wax la ñuy jàpp, bàyyi la sëriñ bi bind, ndax xëy na mën naa am lii moo leen soob. Kon loolu du ak maandu, te it nag bokkut ci teggiini wuute. Bi ci topp mooy alxadar min taskiyati nufuus, bu kenn ne maa baax keneen baaxut. Yàlla moo wax ne bu leen tagg seen bopp, falaa tuzakku anfusakum huwa a'lam bi man ittaqa. Ku baax Yàlla rek ko xam. Kon bul wax ne man maa ne ci sunna, kee moo ne ci bidaa, wala kenn ci nangam nangam, loolu njuumte la. Ndax Yàlla ci boppam moom rek nee na maa xam. Kon nag bul tagg sa bopp ne man maay ki nga xam ne daal man am naa taskiya, bi ma jaar yoon wi rek mooy wu jub, ku ci jaar wa nga jaar jubut, loolu njuumte la, ndax Yàlla alxuraan ci boppam mënu ko tere. Bi ci topp mooy ñu xam ne rek wuute ci yi nga xam ne mooy masala ijtihaad yi nga xam ne moom amul nas sariix ci sharia, lu dagan la tey du yàq dara. Képp koo xam ne dañ caa gëstu gëstu ba war ba dëgg feeñ, dañ caa war a topp. Waaye ku ci juum it nag am nga ngant. Kon wuute mbokk yi mënu la ñàkk, waaye nag bu mu jur xëccoo, bu mu jur ŋaayoo, bu mu jur xiiroo, ndax subhaanahu wa taala ñun ñëpp moo tax ñuy def, moo tax ñuy bëgg, moo tax ñuy topp. Yàlla ñu Yàlla dimbule, xàmmel nu yoon bu baax ba nu aw ca, xamal safaan Ba nu moytu ko, te bu ñu wuutee mu may ñu ak dal ba duñ ŋaññ ko ñu wuuteel, duñ ko xas, duñ ko xeeb, bu Yàlla ba ñu dëgg. Jërë ngeen jëf.